Jaajëf Mbàkke, jaajëf Mbàkke, jërëjëf. Saddid lisaan wal janaani saafi amaani wasil baraay sasata dayra li xutta mayra fal tak fi jawra liman yuraay anqis iyaali min adalaali wa bil alaali xalis raay xini hitaaba xul kitaaba xul mutaaba yastiraay yaa xayr rabbi xayr murabbi tayib taxat ba jaay salli wa sallim almutami kul yasim bilantaay. Sama xol seet na bu baax, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ko tàmbalee ci sëñ Maam Balla mi teg ci seen kanam, mu féeteeg sëñ Touba seen liggéey bi. Yéen it ngeen di taalibe yu nangoo wuy ci ndigal, topp ci liñ leen sant, di doxee niñ ko sëñ bi santaane. Nu sant bu baax ak xasida yi sëñ ma def bépp lii mën na ko defar, ndax sëñ mag xasidaam du woyu xasida bu ne la, te lam ca jublu Yàlla may nag ko ba noppi. Loolu yi ko Yàlla defal nag, daanaka day daanaka robinet buñ duy ba mu fees ñu tëj ko rek, boo ubbee jot sa wàll. Loolu mën a xasida xasaayidal kiraam, waaye yëmu ca wala taquudu abadan xayral maraam. Borom baas yi da xam nañ ne bis bu set buñ baasee tant ba da fay dikk, buñ bayoon duñ ko jàpp. Kon nag wala taquudu abadan xayral maraam, ñooñee ma nga leen koy indil, di ko indil ñeneen. Te fi ne koo fi dendaleeg sëñ bi, loolu mën a sama foofa xasida yi ñi ci des, koo fi dendaleeg sëñ bi la mu bind waa këram ñëpp mokkal nañ ko. Te yéen ñi nun ñii ñëpp nag, taalibe bu ne mën naa am xasida gu moromam amut, te des na lu nu xamut, ndax bind na suul ci suuf, bind na ci géej gi, bind na jàmb ko naan. Lii nee na moog Yàlla boromam donc ko séq, lii moog yonante bi, lii moog malaayika, lii mu yërëme ko jaam ñi. Jaalibatul maraaxib donc bi mu ko tàbbalee ci ndox mi sànni ko muy dem na day toppandoo jësooli ay moola ay tubaab yu soldaar ñooy daw ci géej gi ba dajeek téere ba ne lii góor ga ca jéeri jële moo ko moomoon, ka daan ne ca bitti. Te xam nga loolu sëñ Musaa wax na ko, dane bu del seeti fi man te tooyul raafut, ma xam ne nangu na sëriñ bi soofut. Ba muy del si mbindum daala di këyit ba noppi lab ci géej gi ay fan, te ba mu del see na melan la mel, nga xam ne kon loolu sàmm nañ ko. Moo tax ma ne leen ni ñi ciy jël lu bari naan damay jàng 12 ak damay jël nangam ak damay jël nangam, ki balance bu ne kilo ba mu tollool la ci Yàlla teg. Boo bokkee ci boppi day yooyu nag ne fokk ma lonk ci wagay remarque yi day nekk ba nga sarse. Waaw, moom nan koy jàng ngir bëgg sëñ bi, di ko jàng ngir liggéeyal ci sëñ bi. Te xasida yi dama leen nag nafaani bi ci gën a gàtt ki wal baladu moog yu gudd yaa tolloo, ndax xasida bu ne xasdu la ci jublu, te lam ca jublu Yàlla defal na ko ci. Dama leen ne woon mi ngi mel ne soxna su gudd ak su gàtt ak su xees ak su ñuul, su ca aayee faj soxla su borom kër gi. Menn mbindum sëñ Tuubaa mu mënta faj soxla su taalibe yi amul. Nan ci gën a góorgóorlu, gën koo jàpp, gën cee taxaw. Noonu yi mu ko santaanee nan ko ni defee. Sëñ bi wax na léegi loolu yi, ma ne ko daanaka yow li nga waxan ñëwoon na léegi. Al Muntaxa la si la surtout xadim. Sëñ Muntaxa mi de surtout xadim la léegi, moom Muntaxa la si la surtout xadim. Du wëndeelu woon na ba taay, waaye del si na mujj di sëñ Tuubaa. Waaw, te dama leen ne la dalan yonante ba ca Màkka ba muy umra ñi tere ko ne ko da ngay wàññi ko. Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu yee jooju dikkal na ko. La tadxulul masjidal haram sàllaa maa la xin ruusukum xas laa taxfaa xulubuhum. Bañ ko baaree ajjuma joojee julliwut ba ajjuma ji ba mu jullee ji ko Daaru Minam ngir ndigal Yàlla. Bi mu delsee moom jumaa ji yonante bi bañ ko defee ca déwén, ba mu delsee ca déwén sa fatu Màkka am na. Sëñ Tuubaa moom dara am du asaar, yonante bi dara am du asaar. Nun ñii nañ leen gëm, nangoo jaar ci seeni ndigal, bàyyi seeni tere. Te it luñ santaane lu ne nan ko def, luñ tere lu ne nañ ko bàyyi. Dañ ne Yàlla tegut benn jaam lu mu mënut. Cheikh Ibra ne loo aaya ji firiwul lool, Yàlla lu mu tegub jaam seet na ba xam ne mën na ko. Waaw, nee na sëñ Tuubaa lu mu déglu lu ne mënees na ko. Am na bis daa romb garabu lawbe gu gudd, sëñ bi ne nañ ko dindi ñeenti bànqaas yi, mu def ko pindi néeg. Mu yanu ji woonum taxanam ba ñëw, bi mu ko yenni ko ñëw ne leen lu ngeen waree garab gi taxaw, ñu ne sëñ bi de ñeenti car yi te daa xamul ne xanaa daa ami dégg. Mun leen waaye ci gémmiñam la génne. Ñu ne ko waaw, moom mu daal di ñàpp garab ga ba ca kaw, yaram yi dagg di xotti koy naaj. Bi mu eggee dagg ñeenti car yëpp daaneel. Bi ñëwee ne leen def ngeen ko, ñu ne ko andoon kat ci doon nattable Ibra Faal moom moo fi jaar def ko. Mu ne may naa ko alxuraan. Nee ñu sëñ Daam Abdourahmane ne wax na dëgg de, ndax man deretam ji doon toq de ay araf lay doon buy wàcc. Waaw, kon nga xam ne sëñ bi malaka ni dunya waxra samadu maa ngi doon lixtaaru Moomadu.
Malakan yoon xuraana tamlikan yeddim bi ànd ne xilun wa ibn wa xadim. Sëñ Tuubaa moom moom lépp. Naar ba mu joxoon ba ko doon jaayub kaamil, mu wax ko lam ko cay jox. Naar bi ne ko kon indi sama alxuraan, da koo delloo téere ba. Bi ko naar bi ubbee ci kayiti kese la yem. Mu ne ko sama téere, sama alxuraan laa laaj. Sëñ Tuubaa ne ko alxuraan maa ko moom, kayit yi nga mooman. Loolu yi nga wax nag, dama leen xam-xam fii ne da loolu yi nga wax ci daa yi sëñ Tuubaa ji, xalimaam gi, kayit gi, dama leen xam-xam moom am na koo xam ne da nga koy duma ba tàyyi jàngal ko mu soog a xam. Am kook loo ko dóor dóor du xam, am kook da nga ko jàngal te doo ko dóor mu xam. Am na koo xam ne nag li ne ci araf ci biir daa ji xam na ko moom te génn gut. Kon xam-xam yu tolluwut, ndax dama leen sëñ mag bi ña yam naanan yut na ko xel mu kenn amut. Saqaani bi kasil xaw mi mën naa waral ijaa. Xam nga kon yut na ko lu bari, xaas yi nit ñi war na naan yëpp naan na ko. Waaye kaw su ko tas xiini bi asa bu saratin wala xutta fay la ax jalal bahra wal fulka. Kaasu bopp bi nga yoroon ba ma ko naanee nag, nga xam ne géej ki gaalam ak yëpp bu ñu ci duggan dañuy lab. Moom it mu naan booba tey nit kuy taxaw. Xam nga kon yem naan bari na. Waaye da ko ne daa mujj mu ne ko sàkkaahu aqli saara misla luhay wa kaana lii bi maa yusirul muhy. Mujj na sama ñaw xel sut wilaay ak yonante yeeg seen wali yeeg yonante yi, te musuma cee jëf lu dul neex Yàlla borom binde fi. Mu far ko jàlle ci lubbi mu nawirin bi nóoril way waxaadi li xayra umóoril muhyi xayra uloomil muhyi. Nga xam ne nee na lubbi moom mooy xelum biir. Nee na nag fa muy tibbe mooy fañ denc lañ yonante bi ay wali yokk ak xutba yooyu, fañ denc seen muhyi saat yi ca gën la xelam yi ratt génne ko. Te nee na bu ñëwee musu cee def lu dul xayra ulum moo ci génne rek loo xam ne mooy ngën ji liggéeyal aji dund ji jidul faatu. Nelawoo ne mu ne musta, mu ne du nelaw moom, ndax ay nelawam nee na xal bi yu dabbiru ayan torisul ikama xal nami ibadatu rabbil la sharika lahu. Nga xam ne ay nelawam jaamu Yàlla gu tëquwut ak dara la. Te ne moom buy nelawet wa ay na hoo kaana tanam waxal ba walam yenn mi la jël wàllam moom it. Xal bi yu dabbiru ayan torisul ikama, xol ba moom ma nga dem ca téere yi lawul mahfuz, bu ko dóoraatee fi murid yi ñu naan di mbëkki garab ak dañu bant. Kookee xam nga ne ay nelawam nelawam yi jariñ la. Nun ñu ne jaar nag nelawunu, sunu bëgg nañ ko féetali ca sëñ Tuubaa. Loolu yi nga ne ku baax da nga ko bëgg, ku ko bañ ku ne ku baaxoo xuloo bu jumlati li si na aflaxoo li yetawajal wa rabbi muslihu la wax. Kun Yàlla nar sa mbir jub wala nga nar am njariñal ëllëg, da nga bëgg sëñ Tuubaa. Nan sax ci jub, sax ci jullit, sax ci taalibe, nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa. Am na bay doo daanaka génne na ci sa gaayee nga wax wa nabi wa rasulu, nu mu koy waxeeti kii nan de jàllati naa de. Wa nabiyul Muntaxa Muhammadu xayral wara Muxtaar indi samadi. Fi ne dugal na sëñ Muntaxa, dugal Alaaji Baara, dugal Seex Muhammadu Seex Muxtaar. Ñetti sa tamit mujjee yëpp dugg nañ ci. Ah, doon nabiyul Muntaxa Muhammadu xayral wara Muxtaar indi samadi. Wa nabiyul Muntaxa Muhammadu, nu mu ko waxeeti bu ci ca ba yëf yi jàll rek. Ah, déedéet, wa nabiyul Muntaxa moo déedéet. Génne na ci, dugal na ci Alaaji Baara ma jàllan, dugal ci sëñ Muntaxa, dugal ci Ahmadul Muxtaar, kii Sidul Muxtaar mi mujj ñëw, mi dem barki démb képp. Nga xam ne kon seen yëpp a ngi ci biir. Ah, de du ilal Muntaxa moom ci waaw. Ca lam yëpp du la de. Wa nabi wa rasulu wal xalil. Mu ne kaw nu nabi laa wax de, kaw nu nabiyul Muntaxa Muhammadi xayra wara Muxtaar indi samadi. Muntaxa dugg na, Muxtaar dugg na, Muhammadu dugg, Muhammadu Lamin Baara, Muntaxa, sëñ bi ci des. Waaw, dégg naa sëñ Fall da daan dem ci leer Yàlla yi wax ci sëñ ba yàgg mu ne anama maay kan anamaati de réer ci boppam di laajaat ca biir. Waaw, sëñ Tuubaa moom def di lab ci biiram léeg-léeg. Waaw, loolee nag nun nan ci sax di taalibe nangu ndigal ñii mu fi bàyyi nu topp leen. Ku ci nangoo di taalibe, sëñ Tuubaa dana la jox li ci loxoom lépp, ndax dane moom ba mu doonee taalibe la koy yonante bi fàggul fa sun borom lépp la mu doon wutal boppam. Talabtu rasulullaahi lii fawqa matlabi min laahi rabbi war a jaalam yu xayi bi. Waaye dama leen moom it ba ko sëñ bu mag bi sant delloo na ko tontu lu leen toll andi jasaaka rabbun adaaka fawxal munaaka yomal jasaay fawxal munaaka fawxal matlabi moom buñ dajee dañuy egsi ko. Waaw, loolu yi nag nan ci jàpp.
Góorgóorlu dooni taalibe bi, yaakaar sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Coowi jamono ji bu mu nu yóbbu, yëngu bi bu mu nu yóbbu, bu nu leneen yóbbu. Lii nga wax nag sëñ bi, fii ngeen ko génneet baax na, sant nañ ci. Ndax dama leen fi ne yëfi sëñ Tuubaa yoo gis ña doon wax du fi amee ak fu mu jëm ñi fab ko jëme fi béréb, ñoo mujj fu ñu koy defee ñenn ko deesu ko yàq wala ku ko yàq ñu dugal la fi béréb. Kon nag noonu yi moom lañ gàntoon ñoo ko nangu, ña baña na bagage bi jóg ñoo ko far yanu ci seen bopp. Te sëñ bi dañoon ko rey sa mbaam yenn sëf sëf nan nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa, jàpp ci Seex Ibra. Jërë ngeen jëf. Ina li si ñooñu suñ borom ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla, bal ahyaa'un inda rabbihim yarzaquuna la wax. Te ku ci ne ñu ngi koy jagar di wuti fuñ ko suul, te yonente bi da leen ne ñu ngay dund fa sun borom mu di leen xéewal. Kon nag sëñ bi bañ koy jéem a jëli njaarim di ko yóbboot lam ne ma ngay dund mooy dëgg. Cheikh Ibra da leen ne woon ba ñuy tàmbali jumaa ji, ba ngeen am jumaa da ngeen di fondement ngi sëñ Bamba may ilimaan ji, daa di dem rëdd barabam boobee ci jënu yiir. Bañ defee barab ba ba noppi, dafaa ji dugub ca nawet ba ca topp, ba dugub ca ñoree mu roñ lépp yit sëñ mag bi ne ko daa bëgg ab xabroom liggéey addiya bala caa tàbbi. Neeñ Cheikh sëñ mag bi di raay pepp bi ba yàgg ne ko sun borom nangu na sa liggéey bi, ndax xam leen ne balaa saa taxaw lu toll ne fepp yi ci ruu dana fi dekkee. Te booba yoonu murit tolloogu ni addina tukkeegu tëjugu dëkk bi. Sëñ bi wàcceeb liggéey it dana dootu ñëw Tuubaa mukk, ndax sëñ Bàmba ci suuf, Ibra Faal ca kaw moom xamu ko. Loolu yi kii wax na nag fab sa ngor jaay ko keneen, dama leen ne koo xam ne lam la boole boo juddoo di gone dañ lay wuuf, luñ la jox ñi di la jox addi joj sa ndeye koy lekk, boo màggee ñi di la jox ba nga tëj ji, boo fi bàyyi ko ñuy xëpp ci sa xabru lu leen yor. Koo jox sa ngor ku dul kala defal loolu da ngaa góor doon.